Salaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu gi ngeen ñu teewlu fii ci inforewmi.com. Dellusiwaat nañ fii ci Fadia, ci côté pharmacien Nding la, seet siwaat jëmm ji di Serigne Mor Ba Fawzeyni. Sëñ Mor, ginnaaw bi ñu la nuyoo rek, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak suñu mbokk internet yi lay teewlu.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, ma tawfiqi illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wajxal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Barki alhabdul xadim.
Macha Allah, Serigne Mor, ci nuyoo bu am solo boobu. Sëñ Mor, sama waxtaan ak tey fi ñu ko bëggoon a doore muy ci wàllu Cheikhul Asrar. Cheikhul Asrar, bu ñu ko waxee, li ci làmb bari na, waaye kan mooy Cheikhul Asrar ak lan mooy Cheikhul Asrar?
Jërëjëf Serigne Cheikh Diop. Waaw, Cheikhul Asrar daa doon mbir moo xam ne nit ñi ci yëngu daa bari lool, waaye nag daa mat a ràññetle. Ndax li ci jiitu mooy nit ki dafa war a jàng alxuraan ba noppi. Boo noppee ci jàng alxuraan ba noppi, nga fexe ba xam sa wàllum xam-xamu diine. Ginnaaw loolu bu jàllee, maanaam li nga war a njëkk a xam bokk na ci nga xam li naan maanaam am sa turu yàlla bu wér a wér di ko doxal, waaw, di ci jaamoo yàlla. Ginnaaw loolu nag, nit ki tamit ki koy war a yëngatoo war naa mën a xam li naan xilmu nujum, muy xam-xamu biddiw, ak xilmul xawaatim di xam-xamu xaatim, ak xilmul xuróof wàllum araf. Ginnaaw loolu it mu xam xilmu adab, ni ñuy adatee comme turu nit ñi ak yu demee noonu. Loolu it war na koo xam ba noppi soog a mën a yëngatu ci wàllum lasaraar. Ndax loolu bu ko xamul, comme lu demee ne ko dafa am nit ki dafa am ay bis, am ay biddiw yoo xamante ni ci la ay mbiram di ubbeekoo di tëju. Yooyu nag dañu siy seete, am na si kii yoo xam ne ñi ngi koy wax ay biddiw yoo xam ne ñi ngi koy wax ay kawaakib. Kawaakib mi ngi mel ne dem de samsul, xamar, mariyax, xotaar, mustara, saxratu, soxal. Yooyu ay xeeti biddiw la yoo xam ne daanaka ci maanaam 24 heures nit ñi ci biddiw yooyu ci lay dox. Te loolu tamit nit ki pour nga mën koo ñaanal, force nga xam maanaam heure bi nga xam ne ci la ay mbiram di tëju ak ci lay ubbeeku, pour nga ñaanal ko day yomb. Ginnaaw loolu rek am na biddiw yu naan am na yu ñu naan ay manazil, yooyu day dëppook tabixan nit ki. Tabixan nit ki mi ngi mel ne comme ci ñeent yi ñu xam rek, muy maa yu, turabi yu, xawaa yu, naar yu, muy maanaam wàllum ndox, suuf ak ngelaw ak sawara. Ñett yooyu ci nga mën a xoolee nit ki. Boo ko doon xoolee ci wàllu masalan, bu fekkente ne daa am ku muy dencanteel yu demee noonu, nga mën a xam ba xam seeni biddiw dëppoo na wala yu demee noonu. Bu weesoo loolu, am na lu naan ay buróoj. Buróoj yi ci nga mën a xamee jëmmi doomi aadama ji, maanaam wàllum ay sarax ak wàllum comme di ko mën a seetal ay mbiram ak tolluwaayam, li mu weesu ak fi mu toll ak fi mu jëm. Bu weesoo yooyu yëpp nag, boo ko ci mën nu joom moo la koy xamal. Boo ko xamee ba noppi nag, ci nga war a mën a engagé wu pour mën a yëngu ci lii ñu ne wax Cheikhul Asrar.
Kon su ma déggee sa wax, maanaam Cheikhul Asrar daal faaw nga boole point yi nga wax, mais benn boo ko ci xamul sax te xam beneen bi du mat dëgg-dëgg nga doon Cheikhul Asrar.
Waaw, loolu moom mënta mat, ndax tamit mbir force nga peeg ko ba noppi. Di naan xam rek dara nii doyut, force nga mën a peeg jëmmi lépp, ndax nit ñi ñëw, nit ñu fasantikoo lan, te jàngoro yi bokkun, soxla yi bokkun. Bu fekkee da ngaa xam lii tëlalee, mooy waral nit ñi ku ñëw rek ñu engagé wu ko ne la mën nañ laa faj, mën nañ laa nangam, te fekk ne am na luñ tële. Ndax fi mu toll nii nit ki tey bu fekkente ne day xëccoo ci wàllu mbooloo yi demee noonu sax, am na nit koo xamante ni bu fekkente ne ñoom ñaar seeni tabixa kee da ko ëpp doole, kooku bu ñëwee, bu fekkee da ngay jël seen ñaari tur yi rek bëgg koo liggéey, mënoo cee liggéey. Force nga mën a xool turu nit ki nga xam ne moo néew doole te ñëw ci yow di la liggéeyloo, nga mën a jël turam multiplier ko ba mën a ëpp kee doole, nga soog cee mën koo liggéeyal.
Ndax nit mën naa nekk Cheikhul Asrar te du mokkal alxuraan?
Waaw, loolu moom xëy na bu fekkee wàllum faj ak yu demee noonu, comme yeneen médecine traditionnelle yi ñuy wax yooyu nit mën na koo def, loolu xam-xamu cosaan la. Waaye Cheikhul Asrar dëgg-dëgg moom dina maanaam mokkal alxuraan nag, maanaam du farata, maanaam du farata ci ñëpp, maanaam fardul kifaaya rek. Ñenn ñi buñ ko mënee mën nañu yóbbaale ñenn ñi. Waaye nag jëmmi nit ki nga xam ne mën na ko moom war alxuraan da ci waru soo ëmpale, force mu xam ci dara. Wàllu xam-xamu diine it force mu xam ci dara.
Te yow Cheikhul Asrar bi ci maanaam ci loolu ngay sukkandiku ba di faj aajo yi nga xam ne si ñooy sàkku ci yow ay ñaan ak wala am ay problème xeet yooyu.
Waaw, ci loolu la ñuy sàkku ci wàllum xilmu nujum, ci la ñuy sukkandiku ba benn bépp jàngoro bu nit indi, bala ñu laa defal dara ñaan la ko xoolal. Même boo ñëwee sax di ñaanlu, buñ la xoolalul ci kii bi tamit ci tàng-tàng bi, boo demee it dinañ la xoolal say mbir.
Ba xam yow mii ba xam lan fan lan mën a jaaree ñaanal la, ñu soog laa mën a ñaanal.
Même ki nekk bitim réew, ci xel mënu jom boobu ci ngay jaarale ba xam ay mbiram ba pare doo ko mën a ñaanal.
Waaw, ñun loolu kay du dañ, loolu moom lañ ci ba dina ñuy yëngal ci ñu nekk bitim réew. Daanaka bu ñu woowee, li ci ëpp solo mooy dañ lay wax jox ñu sa tur ak sa tur waajuru jigéen. Boo ñu ko joxee, ci la ñuy tukkandiku xoolal la say mbir. Liñ lay wax day mel ne yow la nga doon dund foofu dañ cee teg bët, te fekk ne loolu nag xel mën nu joom moom moo jaxasoog doomi aadama. Force ci nga mën a sukkandikoo xam jëmmi tabixa doomi aadama yi, xam biddiw yu composé heure bi ñuy tëju, heure bi ñuy ubbeeku, yu yëpp ci nga ko mën a xoolee pour mën koo lijjanti.
Ki bëgg a falu wala nga bëgg koo wala bëgg a folli nit wala fal nit daal di xëccoo ndombal tànk, kooku ci ban buntu nga mën a jaar pour mu gaaw gaaw nga fal ko?
Waaw, ki nga xam ne dafa bëgg a falu, kooku maanaam tabixam la ñuy xool. Bu fekkee tabixam bu mu manti doon rek, moo xam muy comme ci ñeent yu ñu la libal, muy maa yu turaab yu xawaa yu naar yu, ci la ñuy xool. Boo ko defee ñu xool tamit comme jëmmi biddiwam yi nga xam ne moom mooy composé wu bis yi, ñu xool diggante bi nga xam ne ci la ubbeeku, foofu fan lañ koy defal liñ koy. Bu fekkente ne nag maanaam gi nga xam ne dafa falu ko comme lu mel ne ay nguur ak président yu demee noonu, loolu li ci gën a gaaw moom li ñuy def mooy xalwatu. Xalwatu, waaw, dugg xalwatu. Man waaw, damay dugg xalwa. Benn mën na su ko defee 3 fan, mën na ko defee 7 fan. Waaye nag buñ ci duggee ba génn ci, incha allahu moom aajo ji moom bu soobee Yàlla moom dina jàppandi bu baax a baax.
Macha Allah, sëriñ bi, mu mel ne am na loo xam ne si sonal na nit ñi lool fi ne nii, muy wàllum rab, te bari na sëriñ si mbubboo ni mën nañ ko faj. Rab doon loo xam ne si daal sonal na nit ñi, sunu mbokki xale yu jigéen yi ak ñëpp, rab da leen di dugg ba man leen ba sonal leen.
Waaw, wàllu rab nag wax dëgg Yàlla boo xoolee jamono ji li ci ëpp li yàqal doomi aadama yi maanaam rab ci la bokk. Ndax bëri waa na nit ñoo xam ne sax dañoo jàpp ne dañ leen a liggéey, wala ñu jàpp ne tey ay nit ñoo leen def ay gàllankoor yu demee, te fekk ne rab yi ñu àndal dong la. Li ko waral dëgg-dëgg nag ñaare nit ki day ñàkk a maanaam farlu ci boppam, wala tamit mu ñàkk xam saraxam. Ndax nit dëgg-dëgg boo xamee sa sarax ba ñëw ci ñun ban xoolal la say mbir ba génne loola say sarax, say sarax rek mën nga cee am ak jàmm, say rab yi ànd ak yow. Nga xam ne tey fi mu toll nii boo xamee say sarax di ko génne rek mbir moo dugg, maanaam àgg na ci sarax tey nit ki nga xam ne tey dundoon na lu mat 30 ans masalan, amu ci benn bis jàmm, bu ñëwoon tey jii ñu gisee ak ñun ban xoolal la génne la loola sarax, maanaam 10 fan boo ko doxalaatee di nga xam ne maanaam 10 fan yi wuute na ak 30 fan yi nga weesu.
Kon di génne sarax dana faral di fànq rab bi, moo xam bu soxot la wala bu mu mën a doon ba du la dugg.
Waaw, rab moom maanaam ñaare li muy bëgg moom da lay conditionné rek. Moom lenn mën nay bëgg loo xam ne di fekkee ñoo xam ne dañuy aajo ñu leen di tuural daret, loolu am na ci luñ koy yëngoo ci wàllum lu mel ne ganaar ak yu demee noonu, maanaam dinañ ko ci fajee. Bu fekkente ne rek da aajo sarax, ñu wax la ne sarax ndàngam. Am na tamit sangat yoo xam ne dañ ko ciy defar. Sangat yooyu moom ci leen mën a maanaam defaral nit ki, moo xam lu fekkee lu mu war a takk, boo xam ne loo xam ne da ko war a sangoo it, loolu lépp maanaam bu accès rek moom ñu koy lijjantee moom ñun xam nañ ko baax.
Bu dee ku nekkul Sénégal rab dugg ko, nan ngay def ba bëgg a dindi rab boobu ci moom wala jot?
Waaw, bu dee ko nekkul Sénégal, ñun daanaka bitim réew dañ fay yónnee suñu ñaan, day dem ba bitim réew fépp, ci Europe ak Asie, fu mu mën di doon suñu ñaan dafay dem. Nit ki moom buñ la xoolalee ba xool ni maanaam rab moom moo la yàqal, boobaa sarax yi lay wax moom lañ lay génnloo. Bu weesoo sarax yi, leneen li ci ay ñaan lay doon luñ la koy jox, yoo xam foo koy jaaralee ba jot ci. Waaye moom comme nit ñi yóbbu ay yóbbante yi moom bari na fi lool.
Waaw. Ba tey nuroo naag point bi muy wàllum cat. Cat it sonal nit ñi. Des fois da nga gis nit liggéey ci barab, cat jàpp ko ba mu jógee ca barab ba, wala mu tëju du mën a am dara, di xëy di liggéey mais dara du ko mën a am te cat a koy dugg. Cat loolu ngir mucc ci ak cat li nag naka nga koy dindee ci nit ki, sëriñ bi?
Waaw, cat nag moom daanaka Serigne Cheikh Diop, cat moom li ci gën a sonal doomi aadama yi mooy maanaam nit mën naa am cat te fekk ne cat li sax mën naa am moom boppam, jëm boppam moo ko def boppam, ndax nit dina catu boppam. Waaw, waaye cat nag moom lu sone la. Waaye cat nag dafa wutee comme li naan bët ak làmmiñ. Bët ak làmmiñ dina sabablu cat, waaye nag loolu dafa doon li nga xam ne dëgg-dëgg moo gën a sax bon cat. Ndax bët ak làmmiñ muslu ci ko xamoon li muy yàqal doomi aadama, maanaam nga muslu ci sax moo gënoon ngay muslu ci cat ak yu demee noonu. Ndax cat nag moom doonut lu yomb luy dañ, waaye nag bu fekkente ni ñëw nga daal ban gisante yow ba fasante yow kóllëre ba lay ñaanal moom, bu soobee Yàlla dinañ la jox loo xamante ni di nga ko jëfandikoo moom, wax dëgg Yàlla cat dootu la sonal.
Moom càngat lay doon wala ab téere bu muy takk lay doon wala galañ la wala lu muy doon muy loo xam ne si day aar wàllum cat?
Waaw, bu dee wàllum yooyu dañ cee yor ay xeet, maanaam liñ ci yor Mën naa dox ci ñett yëpp, mënees na koo takk, mënees na koo sangoo, mënees na koo naan. Ndax nit ñi dafa am ñoo xamante ni maanaam sangu daa gën ci ñoom, ñoo xam ne takk a gën ci ñoom, am ñoo xam ne naan a gën ci ñoom. Waaye li ci ëpp sax am na nit ñoo xam ne boo leen joxee gàllaaj tey ñu takk ko, maanaam seenug sàggante mën naa tax gàllaaj gi di gaaw di yàqu wala muy toj. Waaye boobaa buñ ñëwantee nañ leen di joxel saafara soo xam ne dañ koy sangoo, buñ ko sangoo rek boobaa moom day des seen yaram, nga xam ne moom dina leen musal ci lu bari.
Te su paree ca loolu noonu dina ko topp ba cat du ko mën a lati dara wala fu mu toll day ñëwaat.
Waaw, maanaam comme jëmmi nit moom tolluwaay, xam nga cat dañ ni loo xamante ni du bokkul loo xamante ni day dañ ci doomi aadama, ndax dund aadama moom li feeg yaa ngi dund di nokki sa bakkan bi, maanaam xamal ni muccoo ci cat. Waaye nag diggante yim lay yàqal, diggante bu ne bu la jotee moom boo ñëwee incha allah mën nañ si loolu ko dindal.
Traitement lay doon wala day ñëw nga dindi ko ci sens?
Déedéet, cat moom cat doomi aadama yépp ko am, mën nga koo dindi nii sax nga xëyaat 2 fan 3 fan mu nekkaat ci yow. Waaye boobaa bu fekkente ne yow mën ngaa takk ndomba, mënees na laa jox ndomba loo xam ne moom li fekk yaa ngi koy takk moom cat du la mënal dara.
Ak ndomba lay doon.
Waaw, mënees na la ko bu fekkee takk bi, waaye bu fekkente ne sangoo bi it dina des sa yaram. Waaye tey boo demoon ba jëmmi jamono maanaam sentiraat cat, boobaa des na la ko mën a defaraatal.
Ba tey beneen point muy wàllum jigéen, xam naa suñu mbokk soxna yi lay soxal, mooy jigéen ñi nga xam ne si dañoo bëgg borom kër, rawatina sax comme Dakar gi ñu nekk, nga xam ne da nga fiy gis ay jigéen ñoo xam dañuy dem ba ay 35 ans 40 ans duñ mën a am borom kër te xamuñu lan moo leen téye. Ñooñu nan ngay jëflantee ñoom?
Waaw, wala jigéen ñi nga xam ne nag dañoo amul borom kër, ñaare li koy waral lu ci bari mën naa doon rab. Rab man ne leen di sonal lool ba tax daanaka duñ man di dégg alxayri. Waaye nag bu fekkente ne maanaam ñëw nga ci ñun ban xool say mbir, boobaa dinañ xam fi ni tegtaloo ba mën la ko ñaanal. Waaye nag bu fekkee ne nit ki moom bu ñëwee ci ñun, maanaam buñ la génnloo say sarax ba jox la ñaan gi, maanaam jëmmi weer wi nga nekk moom doo ko génne te déggu alxayri moom. Waaw, loolu moom lu wér la moom. Waaye nag lan la wax moom sartante ko yow moom looy def la ma noppi mu mën a mu nga li nga bëgg doo ko mën a am.
Kon daal ku la seet si du yàgg dara nga jox ko borom kër.
Maam kay ñaan kay weer wi kay laa la wax, ku bëgg borom kër, maanaam boo ñëwoon tey ci 10 fan yi, boo génnee boo jeexalee 20 fan yi, boo tegaat ci 10 fan, mënoo ko génn te amoo borom kër.
Te moo borom kër.
Waaw.
Même bu weer bi demoon ba 25 jours sax, bu ñëwee balaa 5 jours yee mat, jëkkër ji dina tax.
Déggoo li ma la wax, maanaam day mat weer wi doo ko génn te matut te amoo borom kër, jëmmi weer wi waaw.
Te borom kër bi ñëwul. Ah, kon de xanaa suñu mbokk soxna yi war nañoo gaaw a daw ci yéen.
Ah, moom kay wax dëgg Yàlla am na solo lool, am na solo lool.
Beneen point ngi nii, xam naa sax kii mën na ko noonu laaj, mais dañ ma koo dee ni ma boo demee na nga ko laaj ndomba gi, ndomba gi ndomba ak lan la sëñ bi?
Waaw, ndomba gi nag dafa am ndomba goo xam ne dañ koy faral di liggéey. Ndomba gi maanaam niñ koy liggéeyee dafa am, maanaam ndomba gi dafa am luñ koy bindee. Maanaam xalima gi doonul xalima gu yomb sax, nekkul ne xalima yi ñu baaxoo gis la, moom am nuñ koy bindee. Buñ ko bindee nag ay saare Alxuraan la. Buñ ko defaree ndomba gi ba noppi, yow mi nga xam ne yaa ko takk, boo ko takkee maanaam nit bu demoon togg fee mban ak ceeb di la ko jox fari fepp te def ci ñam wu bon, te def ci ñam wu bon di la ko jox pari pepp sax, maanaam mën pepp, maanaam mën a gi mën bu doon di la ko jox pari pepp mën la ko jox ba nga lekk ko ba mu jeex. Waaw, maanaam bu la ko doon jox pari pepp nii laa la wax, maanaam jëmmi bu ko demoon di ko jënd par pepp di la ko jox, maanaam bu xanaa da koy roñ pari pepp par pepp muy tuur ba jeex, waaye yow moom mënoo fexe ba lekk ko ba bu ko demoon tibb ci pepp jëm si yow bala moo ak mu këpp.
Ci lekk gu bon.
Ci lekk gu bon ki. Ndomba gi moom looloo ko tax a jóg, lekk gu bon kasee ko tax a jóg.
Surtout loolu, ndax jamono ji boo xoolee lekk yi bon yi, nit ñi biir yi metti yi attaqué leen, da ngay gis nit dem ci barab jekk-jekk biir bi metti dal ko, mën na caa jële faatu sax, gaañ faatu gu gaaw. Mu mel ne kon loolu lu am solo la ci wàllum lekk yooyu.
Waaw, wàllu lekk gu bon ñu ci bari fi mu doon nii xewxew yi demee noonu, saytaane yi di si la ñuy profito di ci jàpp nit ñeeg yu demee noonu. Léegi loolu nag moom boo ko amee ndomba gi ci loolu lépp da ciy dox, comme ngay lekk lekk mbedd wala lu man di doon.
Kon daal nit ku mën a doon mënu laa jox lekk bam
Nit ku man di doon mënulaa jox lekk ba fexe nga lekk ko bu lekk ga doonee lekk gu bon. Xanaa mu doon lekk gu baax, lekk gu baax moom noonu la ko joxee moom mën naa ak ci yow. Waaye bu dee lekk gu bon bu juboon ci yow si la ko bu doon mban ak ceeb laa la wax, mu koy tibb pari pepp, mënoo fexe fexe ba lekk ci benn pepp.
bu jubee ci yow.
Waaw.
Macha allah. Mu mel ne ndomba gi am na solo ba seerut, ndax yéen sëriñ si da ngeen di xaw a seeral affaire yi de.
Lu baax nag wax dëgg Yàlla moom ku la ko yombalal moo ko xañ, waaye daal incha allah moom képp ku ñëw ci yow moom dinañ defanteeg yëfi taalibe. Ñun tamit ay taalibe leen rek, suñu mbir moom dara kiiwut, nit ku ne rek sa tolluwaay noonu la ñuy jëflante yow.
Macha allah. Mu mel ne ko ku ne xam jamono metti na, ndaw yi ñu ngi bëgg liggéey mënuñu koo am, mag ñett dañuy bëgg liggéey mënuñu ko am.
Mu mel ne yaa ngi ciy jëflanteeg nit ñi di loo xam ne si boo ko ñaanalee, bu fekkoon daa bëggum xëy dana yomb ci moom.
Waaw, wàllu xëy nag, bu fekkente ne wàllu xëy la ak ay jafe-jafe lu man di doon, loolu ñu ngi koy liggéeyee ci benn lu ñu lay bindal nga boole kook mbott. Loolu moom boo ko boolee mbott nga sangoo ko, jafe-jafe bu man di nekk ci yow ak moo xam tey da ngaa bëgg woon ay place, nga bëgg bërëb boo dugg ci wàllum liggéey lu man di doon, boo ñëwee incha allah moom buñ la ci sangatee, maanaam comme ni la waaw, da ciy àndal, waaye mbott mi nag mu dee lay doon.
Mbott mi day àndaale ci cangaay bu dee
Mbott mi sax der bi daanaka moo ci tane, waaye nag jëm mi boo demoon di ko jënd moom mbott mi lan lay jaay noonu entier rek. Léegi boo ñëwee saafara si buñ ko jàbbee ba noppi ci nga koy tàbbal, boo ko tàbbalee moom nga sangoo ko, jafe-jafe bu nekkoon ci yow incha allahu day dañ.
day léegi boo ko sangoo ba pare mbott mi nuy def noonu nga koy def
Boo noppee tey mën ngaa jël mbott mi nga dem laat koy suul fu laab rek, waaw, nga bàyyi ko fa.
nga bàyyi ko fa.
Waaw,
Kon lépp lu nekkoon ci yow ci ay jafe-jafe day tàggoog yow.
lépp lu nekkoon ci yow day sang. Maam kay dañ am na luñ ci nëbb sax, maam kay nit àgg na ci ba nit bu la defoon lu bon sax, maanaam moom wax dëgg Yàlla du yomal xiyaam la koy nettali. Waaw,
Loolu mel na loolu doy waar la.
loolu kay lu yéeme la wax dëgg Yàlla moom ay nañ am nañ ci ay niti nit ñu ko liggéeyal moom xam nañ ko baax a baax.
Te bu fekkoon nga tëju wala nga umu sax da koy dindi.
Maanaam nit ku nekk ci jafe-jafe kay moom loolu ci la fekk baax. Nit ki nekk ci jafe-jafe nga xam ne tey problème mu liggéey ak lu mën di doon am nga ko jafe-jafe, tey boo ñëwoon buñ la ko joxee lépp loo amoon woon gàllankoor dina dañ, te képp ku la def lu bon it dina des ci kawam.
Sëriñ bi leneen a ngi nii lu soxal nit ñi muy wàllum bayre. Xam naa sax sama caméraman mi ngi may signalé mi waxtu yu dab na, dañ koy tënk. Muy bayre, bayre doon loo xam ne si nit ñi bëgg nañ ko, muy kuy jaay, muy kay ne ci barabu liggéeyukaay wala ko yor place am, ñooñu ñëpp bëgg bayre. Même nit ki sax ci boppam rek day bëgg bayre. Mu mel ne yaa ngi jëflanteeg nit ñi ci wàllum bayre ak ay jaaro yoo xam ne si yaa ngi koy joxe.
Waaw, bayre nag moom liñ ci ëpp liñ ci liggéeyal doomi aadama yi moom, maanaam am na si yoo xam ne ñu ngi koy sox ci bopp golo bu fekkente ne comme commerçant boo xamante ni day doog a door nii.
Bopp golo sëriñ bi, bopp golo ndax yomb na.
Waaw, sañ ci bu fekkente comme bopp golo lu yomb la, lañ ciy def kay moo yombul, waaye nag bopp golo moom yomb na foo man di dem mën nañ la ko jaay ci réew mi. Léegi nag bu fekkente ne commerçant boo xamante ni day doog a door sa place nga bëgg tey mu àgg fa ñëpp àgg, boo ñëwee ñu liggéey leen li liggéey defal la ko ci bopp golo nga sox ko dugal ko too takk ko sa biir place, moom bu soobee Yàlla fu nit ñi di àgg ci avancement di nga fa àgg. Waaw, bëri waa ne nag commerçant yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ci biir place bi nga koy takk.
Place bi nag noo koy def, danga koy takk ci place bi.
Tey boo demoon ba ci bunt bi rek mën nga ko faa takk foofu.
Bopp golo ni mu bindoo doy waar, loolu yéeme na di sëñ bi di ko takk ci ba client yi bu duggee duñ daw.
Da nga koy aw, mën nga ko déedéet, duñ ko mën nañ koo bañ a gis sax. Waaw, mën nañ koo bañ a gis sax, da nga koy aw.
Boo ko awee mu gën a ñàngati bi.
De moom kay wa am na solo loolu daal, moom bu fexeel ba mu nëbbu rek, waaye bu fekkente ne moom da lay xañ client yi yooyu moom.
Mën nga ko, bu fekkee day place bu bees la, mën nga koo gas nga suul ko ci buntu place.
Déedéet, moom lu ñuy takk la nag moom mu tiim place bi, waaye nag tey mën nga ko ëw ba noppi sax wut say beneen morceau nga laxas ko ci. Ñun ñi bañ nit ñi bañ koo gis.
Kay dana jar la
Waaw, nit ñi bañ koo gis, waaye moom boo ko takkee moom bu soobee Yàlla fu nit di àgg ci avancement di nga fa àgg. Waaw, bayre moom loolu moom nit ñëpp xam nañu si.
moom nit ñi daal danañ song place bi tey danañ ko bëgg.
Waaw, den moom kay bu soobee Yàlla moom di nga gisu nit ba tiit.
Sa jaaro yi nag, jaaro yi ngay defar.
Waaw, bu dee jaaro yi nag moom jaaro yi comme jaaro bi jàllu wàllum wërsëg ak yooyu ci lay dox. Comme jaaro bii nii maanaam bëri na ci réew mi ak bitim réew, bëri na moodu moodu yoo xam ne sax yi si bari tey jaaro bii boo demee ñi ngi ak ñoom. Waaye jaaro bi nag comme per bi nit ñi comme liñ la waxoon seen tabian yi ñoo bokk rek. Am na si ñoo xam ne tey jaaro bu ñu maanaam per bu ñuul bii nga leen di defar, am na ñoo xam ne per bu xonq, am na ñoo xam ne bu vert, am na ñoo xam ne bu xonq, waaye am na boo xam ne sax bu weex. Waaye képp ku si ne buñ la xoolee ba xool sa tabian lim dëppoo rek maanaam ci jaaro boobu ci lañ lay defal per boobu nga xam ne boo ko takkee moom wàllu déedéet, bu dee nekkul ne per bu ñuul bi, képp koo xamante ni da ngaa ñëw di ci def la boo xoolee sa tabian mu dëppoo jaaro bu xonq ñu defal la bu xonq, bu dee bu vert wala bu weex wala nu man di doon rek ñu xoolal defal la boobu.
Kon daal du ko jug rek jaaro bi lay jëlee lay. Léegi jaaro bi maanaam jëmmi per bi la rek ak jëmmi jaaro xaalis bi mooy gàllaaj wala daa am lu ne ci biir?
Déedéet, turu Yàlla la ñuy maanaam jëmmi ay turu Yàlla yu ñuy bind yoo xamante ni dañ koy bind ba mu àgg ñu lem ko dugal ko ci biir jaaro bi, soog cee teg per bi nga xam ne moom moo dëppook sa tabian. Léegi teer boobu ci lañ si takkal nga takk jaaro bi.
Moom lan lay aar moom
Maanaam jaaro bi maanaam day dox ci bayre, dina jox ci wàllu wërsëg comme nit koo xam ne day liggéey bëgg ay koom-koom moo xamante ni nit ñi nga xam ne dañuy wër di jaay ak yu demee noonu.
bay
Waaw, ñi surtout sax ñi nga xam ne dañuy wër di jaay ak yu demee noonu yu si bari.
Kon de xanaa suñu mbokki mudu mudu yi
Moom kay wax dëgg Yàlla bëri nañ daal ñu ciy liggéeyal ñoo xam ne moom xam nañ ñu ci bu baax a baax a baax. Ndax daanaka ñun moom GP yi daanaka chaque kii daal dinañ leen ci yónnee. Waaw, ci leen koy jaaree yu si bari rek.
Moom bu la joxee turam ci nga koy dugal defaral ko jaar.
Waaw kay, maanaam nit ki tabi xam ci la ñuy xool xool per bam dëppool, xool tur wam ñu defar ko ci turu Yàlla yi daat ko ci.
Jaaro bi lu koy toj?
Jaaro bi nag moom li koy toj moom maanaam bu fekkente ne comme dañ koo awee nii, li ci baax bu fekkente ne am ngay sobeek yu demee noonu nga koy bañ di jege. Waaye nag jëmmi boo ko takkee te fàtte ko it moom loolu tëju ko. Waaye nag li ci gën mooy Alxuraan la te ay turu Yàlla la. Moom li ci gën boo demee ba jege sobe nga tekk ko.
Nga dindi ko.
Waaw.
Sëriñ bi, mu mel ne waxtu bi dab nañu, xam naa fi ni mujje rek muy wàllum ñi bëgg kayit, muudu muudu yi. Sunu mbokki muudu muudu yi, ku ne xam ne dañuy yàgg Europe lool, am fa ay 10 ans, 15 ans, duñ mën a am kayit te di ko sàkku. Daanaka Sénégal sax da ngay gis ku weexloo weexlu ba ne la man damaa découragé léegi ci wàllum sëriñ yi, ndax sama ñàkk naa ci xaalis bu dul jeex te mënuma ami kayit. Mu mel ne ñooñu lan nga leen dencal?
Ndeysaan, wax nga dëgg, wax nga dëgg, Serigne Cheikh Diop. Waaw, moodu moodu yi nag bëriwaat nañ ñu bari ñoo xamante ni wàllu këyit sonal na leen fa nekk, daanaka moo leen yàggal àll sax. Waaye nag ñaan moom bul ne dem naa ji sëriñ ñaanal na ma gisuma ko rek, ñëpp a yem. Suñu borom moom mën na lay jabale comme lii ma la wax. Bari na sëriñ soo xam ne dañoo ràññee, dañoo xamul liy jëmmi seen asraar dëgg-dëgg ak lam làmboo. Maanaam dañoo xamul daal, ndax nit ki mënoo koo ñaanal te xamoo ay tabiaam yu demee noonu moo nga ba nga war koo mën a ñaanal. Waaye nit ki bu fekkente ne ñëw na wax la turam ak turu waajuram wu jigéen, nga xoolal ko, wax dëgg Yàlla nga ñaanal ko warta jafe. Te it ñun wax dëgg Yàlla képp koo xam ne jokkoo nañ ci ba xool say mbir ba noppi, maanaam dinañ la ñaanal. Te it bu soobee Yàlla këyit buñ la ko ñaanalee incha allahu mënoo toog maanaam weer te gisoo te amoo kayit. Bu fekkente ne danga ko, bu fekkee da nga koo déposé, maanaam dañ la koy ñaanal ba noppi nag soog laa wax nga déposé wu. Boo ko buñ la ko ñaanalee weer wi doo ko génn te amoo kayit te joxuñu la kayit.
Mu mel ne sëriñ bi fekk naa fi benn xaatim bu mag boo xam ne si macha allah yaatuwaayam ak guddaayam foo ko takk weesu na ko. Mu mel ne xaatim boobu bëggoon nañ ci ay leeral lan mooy ay mbiram, xam naa dinaa ko wane sax après suñu mbokk yi gis ko.
Waaw, xaatim bi nag maanaam li ci gën a kii moom, xaatim bi daanaka day dox ci juróom-ñaari bis yi. Maanaam juróom-ñaari bis yi damay xaatimu Suleymaan di dox ci juróom-ñaari bis yi. Boo xoolee ñu ngi ko tëggee sooratul Yaasin, waaye nag juróom-ñaari bis yi nga xam ne tey juróom-ñaari bis yi ci lay dox. Tey nit ki nga xam ne maanaam xam nga tey nit bu ñëwoon di la ñaanloo tey mën nga dagg benn xaatim def ko, moo xam mu altine nga ko def wala talaata wala àllarba wala xam ne, waaye nag dañuy jaxasal ci juróom-ñaari fan yëpp nga xam ne tey buñ ko yónnee woon nit ki te tey maanaam am na gàllankooru bis sàng mënu koo jëfandikoo, beneen bis boobu ñëwee dina ko mën a jëfandikoo, maanaam passeport tout la bis yëpp dina ko ci mën a jëfandikoo. Jëmmi xaatim moom buñ la ko soxlee nii nii nga koy gisee manees na koo def, maanaam jëmmi xaatim bi manees na koo def ndomba, manees na koo tamit sangoo mu am lu muy àndal. Waaye wax dëgg Yàlla nit ku ko sangoo moom bu soobee Yàlla di nga gis ak soppeeku ci sa bopp bu baax a baax a baax. Loolu kii bi nag li ko gën a jug moom kaaraange ci la, waaye nag dafa rax bayre. Waaw, kaaraange ci la waaye dafa rax bayre. Jëmmi ndomba gi sax temps moo ñu ko moyut ñu kii woon ko fii sax, waaye daanaka ndomba gi moom buñ ko defaroon ba wan la ko nii, am na si yoo xam ne dañ koo defar, dañ koo defar woon waaye dañ koo jox seeni borom. Waaye tey bu doon tee defaral na ko ba wan la ndomba gi ni muy cadre woo rek nga xam ne mbir la moom.
Macha allah. Sëriñ bi mu mel ne waxtu bi dem nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi, xam naa danañ si xaat ak yow yeneen jataay.
Waaw, sëñ Cheikh Diop, ñu ngi leen ziar bu wér a wér, di leen safoo ci fekk si gi ngeen ñu fekk ci parcelle ci Cité Fadia. Ñu ngi fi di liggéeyal maanaam sunu borom ci Alxuraan, te it maanaam di faj aajo yi doomi aadama yi, tey ñaan sunu borom daal faj seeni aajo, faj aajo yi bépp jullit ak bépp taalibe rek, barke Alxuraan.